Am na ñu bëri bëri ñu génn. Léegi dafa amoon laaj bi mu génnee, gis nga am na benn tappalekat bi xaw naa sax dina ñëw ci live bi tey, waaye ñëwut. Am na lu mu indi woon foofu noonu, muy lan? Muy lu ci mel ni miiraas bi nga xamante ne nii Seydina Aboubacar ak Seydatuna Fatima, ñoom ñaar dañ cee amoon jafe-jafe ba siit yu baree bare dañuy taxaw di wax naan soxore guñ soxore njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Seydina Aboubacar lankoon ni du ko jox mukk miraasam. Léegi Oustaz Aba, te ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla, Seydina Aboubacar jàmbaar lislaam jooju noonu xalaatul di xañ njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn jullit bu gën a ndaw rek du koo xañ. Wax mooy loolu. Est-ce que mën nañoo leeral histoire boobu nan la demee ak Seydina Aboubacar ci lan la taxawoon ba waxoon ni maanaam miraas boobu mu doon laajte warta demee noonu? Bismillah, Oustaz Aba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga loolu ci ay dañ koy wax ngir jublu ci jàmm Ababacar bañ ciy laxasaa leen, waaye lañu xamul te fàtte ko mooy buñ doon doon yonent bi du Fatima rek kay doon, soxnaa mi dañuy doon ummahatul muminin. Kon Aïcha, kon bu fekkee ne Abubakar jublu ci xañ Fatima la, kon xañaal na doom Aïcha, kon xañaal na doomu Umar Hafsa. Ñoom boo déggee wax yi dafa mel ni Fatima rek moo waroon doon yonent bi. Day wax ni lii ñàkk xam la. Fatima laaj na mbir xamul, Fatima nekkul dafa xam lépp diine, déedéet. Abubakar leeral ko ni yonent mooy nahnu ma'sharu anbiya la nuras ma tarakna sadaqa, ñun mboolem yonent yi duñu donn, lépp lu ñu bàyyi sarax la. Ndax xikma boobu mooy bu yonent ñëwoon rek ñor koo donn, kon gars yi mën nañ gëm ni kii dafa ñëw pour rassembler alal bàyyi ko njabootam, waaye Yàlla wan ni kii lim fi bàyyi sax dañ koy saraxe. Kon firnde bi mooy xadis boobule Ali sax da ko solo, Abbas soloo ko, Umar soloo ko, Aïcha soloo ko, Aba Hurayra soloo ko. Kon da ngay dégg ñoom ñi ciy wax ay wax, ñoom si ay wax yu doy waar naan Fatima dafa taxaw di yuuxu. En tant que Fatima jigéen or mooy Fatima am taxaw di xëxanteeg dënn ay góor ngi laaj alal, mel ni Fatima alal rek moo ko ñor, wérul. Kon lan moo tax kon ñoom li ñu bëgg a wax mooy kon ummahatul mu'minin ñoom am nañ maîtrise ñoom ba mën a bàyyi loolu, mais Fatima mënu ko, ndax ñoom dañoo bëgg wax ñoom ñoo ëpp ngëm Yàlla Fatima. Kon wax ji wérut. Kon li Ababacar wax, Ali ibn Abi Talib sax soloo na ko xadis boobule, Abbas soloo na ko te moog yonent bi ñoo bokk. Kon du Abubakar kese moo ko solo. Kon da ngay dégg ñuy layee ni wa warisa Suleymaanu Daawud, kon dox Yàlla ne Suleymaan doonu Daawud, Daawud amoon Suleymaan kese doom. Kon donn gi Suleymaan doonu Daawuda moom mooy donn gi mu donn nubuwa bi, mais pas alal. Yàlla xalaat di wax ci àdduna ay donn alal, déedéet, Yàlla alal intéressé wu ko. Waaw, ñu ne jëm ci Yaquba, yarisuni wa yarisu min ali Yaqub mex Yaxya, loolu lay wan ni nekkul donn alal. Wa yarisu min ali Yaqub, ali Yaqub mooy ñan? Banu Israël. Yaxya mën naa doon Zakaria ba doon banu Israël yëpp, déedéet, même bu doon bay doon alal bàyyam la mën a doon. Kon wa yarisu min ali Yaqub mooy mu donn nubuwa bi ci ali Yaqub, mais nekkul donn alal. Kon lii mbir la boo xam ne si ay dañ ciy taxaw ngir bëgg a jëm Ababacar. Te bu Ababacar xañee, fekkoon des jublu xañ Fatima, kon xañaale na doomu Aïcha ndax daa war a donn, xañaale na doomu Umar Hafsa, kon daa war a donn. Ndax ñiy laaj nañ Aïcha laaju ko, ndax Aïcha xam na xadis boobule. Kon lii mooy lu wér. Kon li ñuy wax dara wéru ci. Ñu dem ba yegg ci ni sax ñoom Fatima ñoom muy daggoog ñoom Aline daggoog ñoom ba ñu yegg ci ñu ne Omar dafa fekk Fatima ci biir kër ma Aline taal kër gi, dóor Fatima ba Fatima avorté. Ñoom si ay ñuy wax loolu, subhanallah. Léegi ana Banu Hashim ñi bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom yaafus nañ yaafus bu tolloog Omar dugg ci kër ak jàmbaar gi Aline woote. Ana jàmbaar Ali ibn Abi Talib? Aline mën a dugg këram taal ko, dóor soxnaam je. Omar dugg ci kër Aline taal ko, dóor soxnaam ma avorté, diri Ali ibn Abi Talib la si ay wax.
Kon ana njàmbaaru Ali? Lay weddi wax jooju la mooy Ali ibn Abi Talib, bi Fatima génnee àdduna, dafa jël doomam bu jigéen bu ñuy wax Ummu Kalsoom bintu Ali mu am ak Fatima, may ko Umar ibn Xatab, mu nekk soxnaam. Lii kay ba ci kutubu Chia yi dëggal nañ loolu. Ummu Kalsoom bintu Ali ibn Abi Talib daf ko may Umar ibn Xatab soxna. Yow, naka la nit di duggee sa kër, taal sa kër, doo soxna ba mu avorté, mu génn àdduna, da nga jël sa doom may ko? Loolu may wan ni du dëgg. Ñaar mooy Ali ibn Abi Talib, bi Fatima génn àdduna, Ali takka yeneen soxna, da ci ama yeneen njaboot, tuddee Ababacar doom, tuddee Omar doom, tuddee Ousmane doom. Loolu kutubu sunna yi leeral nañ ko, kutubu si ay leeral nañ ko. Ñaareel ba, Hasan ibn Ali mi nga xam ni doom la ci Fatima, naka ngeen dóori sa yaay ba mu avorté, nga dem takk soxna, tuddee Ababacar doom, tuddee Omar doom, tuddee Ousmane doom, moom Hasan ibn Ali. Troisième mooy Hussein ibn Ali, naka la ñuy dóore sa yaay ba mu avorté, ki ko dóor nga am jabar tuddee ko doom. Ah, Hussein tamit tuddee na Ababacar doom, tuddee na Omar doom, tuddee na Ousmane doom. Kon lii day wane rek ni ñoom ci ay lënt lañ nekk yoo xam ne jubluwaay bi mooy sikki sàkkaloo jullit ñi. Kon Fatima jàppoon na ni dañu war a doon yonent bi, mu laaj ndonom ci yonent bi. Abubakar leeral ko ni ko yonent bi nee na ñun mboolem yonent yi kenn duñu donn, lépp lu ñuy bàyyi sarax la, nekk fa di xataraayu, nekk fa di xeex, mu dem toog këram. Comme ni fa Aïcha waroon donne, Hafsa waroon donne, ñoo Ummu Salama waroon donne Aïcha doomu Abubakar, Abubakar joxul Aïcha. Kon bu fekkee xañ na Fatima rek, kon xañ na doomu Aïcha. Kon di Fatima rek a waroon doon. Mais boo déggee waxu Chia yi, day mel ni Fatima rek a waroon doon. Kon loolu wérul, wérul. Kon Cheikh Moustapha, premier point bi ngi noonu, wérul. Bu loolu amoon, Omar du def la muy def. Ñoom la ñuy wax dóor Fatima yeneen ba mu avorté, taal kër ga, diri Aline, Aline pare, Fatima génnaat, mu jaar doomu jigéen may ko Umar, moom mu defal ko loolu tout rey doomam ba pare amaat doom tuddee ko. Kon lii may wax ni rek ci ay tappale ki caaxaan lañ nekk ñoom. Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, vraiment Oustaz Ba, leeral yi ngi indi am na solo trop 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 sax. Kon jafe-jafe yi chiite yu bëri bëri ñu gëm loo leen ni dañoo ko amoon, ndekete kon du Sayyidatuna Fatima képp la ñu xañoon, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni ah, ñoom yonent yi duñ leen doon, lépp ñu fa bàyyi sarax lay doon. Kon même Ababacar moomu ñuy dal ci kawam, Seydina Aboubacar boobu noonu doomam moom moo ci ñi mu xañoon. Kon vraiment wax dëgg Yàlla, lii mooy diabolisation la, diabolisation. Te tamit ñoom ñoo ngi jéem wax ni Seydina Omar daa ñëw fekk Sayyidatuna Fatima ci këram, dóor ko ba lakk kër ga ba mu avorté. Subhaanal malik. Waaw, ñii dama yaakaar ni dañoo xamul kan moo nekk Seydina Omar ak kan moo nekk Seydina Aboubacar. Mais nag oustaz, man defe naa ne chiite yi ki ñu gën a umpale mooy Seydina Aliou. Moom lañ gën a umpale, ndax Seydina Aliou jàmbaaru lislaam jooju noonu, li ñu teg ci kawam yépp, su fekkoon ne dëgg la, ñoom ñun boog ñun sunnit yi ñuy wax ni sunnit lañ, Seydina Aliou bu ñu am kooku jàmbaar la. Liñ ñoom seen chiite bi, ñoom yéen ñoom seen Ali, Seydina Aliou bi ñu yor ñoom, kooku du jàmbaar, ndaxte lii ñi koy teg ci deram yépp mu toog. Te ñun Seydina Aliou, bu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko maanaam tey jii jant bi dafa war a wàcc, faaw ñu dem kare ko, dina ànd ak moom kare ko. Ñun loolu lañ gëm, du mus a dellu ci waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wax yépp ñoom ñu gëm ni wax na ko, ñuy dal ci kawam, moom muy nag nagaral. Kon vraiment wuute am na. Léegi parce que chiite nag, Oustaz Ba, ñu bari bari Sénégal dañ ko xamut, dañ ko xamut. Léegi est-ce que chiite yi ñoom, ah, ginnaaw fan yi moom ñoom ñoo xewle, mais est-ce que alxuraan gii ñun ñu gëm mu tax ne Baqara ba Naas, ñoom lan lañ ci wax? Ndax ñoom gëm nañ ko comme ñun ko gëmee, wala gëm nañ dañ koo taxrif, wala lan lañ ci gëm ci alxuraan jooju noonu? Bismillah Oustaz Ba. Abdoulaye, après incha Allah mën nga yëg bu la neexee.
Waaw, incha Allah. Xam nga boo déggee léeg-léeg ni xam pourquoi jullit ñi mënuñoo booloo nangam yi, ay kuréel xaajaloo yi, ay nangam laag rek wuute nangam. Non, mbir mi ni ngeen ko yaakaaree demewut noonu. Ku taxaw di saaga sahabatul kiram, ku taxaw soxna yonent bi ku mel ne Aïcha radiyallahu anha, nga xam ne Yàllaa ko seet xadisul ifki, ifk ba demee surtout Nuur jaa ubel ifki indi sos bi ba Yàlla wax ne ki nga xam ne moo war a moo yor cëggal guy gi, Wala si tawalla kibra ba Yàlla saxal wàccee ñu nañ teg ñoo yaru tuuma, yow nga tourné waat ni loolu lu am la, dafa njaaloo. Subhanallah, mooy da nga weddi alxuraanu karim. Kooku naka la nga wax ne boole la boo da nga boole ak moom? Ku taxaw ni ummahatul mu'minin, soxna yonent bi, ay jigéen mbedd lañu. Ku taxaw ni saxaabatul kiram, nga xam ni keroog ca xajjatul wida, nga xam ne ëpp nañu 10,000, yonent bi daal di jotali gu leer googu mu jotali ñooñ ñëpp, nga ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génn àdduna dañoo murtat ba li si des matul fukki, lu tolloo fukki, lu tolloo ay baaraamu loxo. Te yonent bi woote 23 ans, 13 ans Makkatal Mukarram, 10 ans Madinatul Munawwar, muy 23 ans. Imagineel benn école bu ñu ubbi, teg fay professeur ñuy jàngal élève, waxuma la 23 ans de, un an ferme, ñu def ay compo, 10 élèves am fa. Loo yaakaar école boobu dañuy dàq professeur, xam ne xamuñ dara. Waaw, professeur bu toll yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngale 23 ans, nga ne mënta defar 10 personnes yu mat, mooy yow saaga gën rëy lii. Da nga ne kon mission am mooy mission bu gën a échec ci mission yi. Te loolu la ci ay wax, mooy gaa yi dee murtat, mooy yonent bi tëral na pour defar 10 personnes, bu moo ne ginnaaw ñëpp génnaat ci l'islam. Lii dafa doy waar ci pas-pas bi. Léegi nag alxuraan, pas-pas biñ ci am, foog ñu xam bu Yàlla ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun, maa wàccee alxuraan, maa koy sàmm. Benn ay mooy laa yatihi al batil min bayni yadayhi wala min xalfi, caaxaan du ko dikkee kanam, du ko dikkee ginnaaw. Kon bu nit ñëwee ni alxuraan manqué na wala wàññi nañ ci, kooku moom dafa defee suñu moom, da ko weddi. Kooku nag ngay waxee boo nañ booloo doon benn ak moom, te Yàlla wan ni képp ku gëm loolu mooy da nga weddi Yàlla, mooy da nga ne Yàlla li nga wax amul, yaa waxoon da nga koy sàmm, sàmmoo ko. Dañ ciy jël seen benn borom xam-xam moo ci gën a rëy, muy Kulayni, nga xam moo bind téere bu ñuy wax Kaafi, mu tuddee ko Kaafi li shiatina, mooy téere bi day na suñu chia. Nga xam ni boo jëlee seeni borom xam-xam yépp dañoo seede ne Kulayni téereem Kaafi boobu moom mooy téere bi nga xam ni moo gën a wér ci seeni téere yi. Kaafi boobu boo demee ci Kulayni, téere boobu le ci deuxième mujallad ba, page 634, nee na dañoo laaj Jaafar Sadiq alxuraan, mu ne alxuraan bi Yàlla wàccee woon ca yonent bi 17 000 aaya 200, 17 000 aaya la. Mu ne waaye ay alxuraan bi ñuy gis 6000 aaya 200 et quelque la. Mu ne kon bokkul. Kon nee na alxuraan wàññi nañ ci. Ku gëm pas-pas boobu le mu saxal ni amul kenn ko dajale alxuraan lu ay may. Kon bii ñu yor ñun du alxuraan bi nga xam ni moom la Yàlla wàccee woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku naka la nit di waxee ni kii gëm na Yàlla? Boo demee ci Kulayni boobu, téere boobu muy Kaafi, mu ne benn waaye dafa ñëw ci Abu Abdullah, bu ñu ko waxee mooy Jaafar Sadiq, ni ko man de damaa dégg kuy jàng alxuraan, waaye xaraf yi sax bokk la xaraf yi nekk ci téere bi. Mu ne ko noppil. Jaafar Sadiq ni ko noppil, ni ko jàngal bii gaa yi jàng rek ba keroog Mahdi di génn, mu génn ak original kaamil ba, bii du original. Mu ne ko ndax bi yonent bi génn àdduna, Ali ibn Abi Talib dafa bind alxuraan ba mu mat, ñëw wan ko saxaaba yi. Saxaaba yi ni ko amuñu soxla, am nañ, amuñ ci soxla, am nañ suñu kaamil. Mooy leen bu soobee Yàlla bi buy génnaat Mahdi moo koy génne. Kon ñoom nee nañ bii ñu yor du original kaamil bi, original kaamil mi ngi ci Mahdi, te mi ngi ci téere bu ñuy wax Kaafi, Kulayni moo ko bind, muy seen borom xam bu gën a mag ci borom xam yi. Boo demee foofu ba tey nee na alxuraan amoon na aaya bi wax ne yaa ayyuhal lazina utul kitaaba aminu bima unzila fi aliin nuuran mubina. Mu ne aaya la woon, dañ ko génne ci alxuraanu karim. Mu ne aaya bi Yàlla wax ni wala takunu kallazi naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankaasa tattaxizuuna aymanakum daxalan baynakum an takuna ummatun hiya arba min umma. Mu ne nekkul woon an takuna ummatun arba min umma, an takuna aimmatun azka min a'immatikum la woon. Gay changé ko, mi ngi ci Kulayni boobu. Mu ne loolu ay loolu la woon. Wa iz axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zuriyatahum wa ashadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Mooy li ci toppoon mooy wa anna Muhammad rasuli wa anna aliyan amirul muminin. Nee na gaa yi ñoo ko dindi.
Mi ngi téere boobu ci Kaafi ci Kulayni. Fan ni li gëm. Beneen bi mooy mu ne aaya bi wax ne wala xad ahidna ila adam min xablu kalimatin fi Muhammad wa Ali wa Fatima wa Hasan wa Husayn wa aimatu min zuriyatihi fa nasiya la woon. Kon nekkul wala xad ahidna ila adam min xablu fa nasiya, déedéet. Wala xad ahidna ila adam kalimat min xablu kalimat fi Muhammad wa Ali wa Fatima wa Hasan wa Husayn wa aimatu min zuriyatihi fa nasiya. Mu ne gaa yi dagg ci loolu. Mu ne gaa yi dagg ci loolu. Mu ne aaya bi Yàlla wax ni fa baddala allazina zalamu xawlan gayra allazi xiila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijsan min asamaai bima kaanu yafsuqun. Mu ne nekkul woon loolu. Boo demee ci kuréel yi téere boobu la, mu ne aaya bi li mu nekkoon mooy fa baddala allazina zalamu ala Muhammad haqqahum xawlan gayra allazi qiila lahum fa anzalna ala allazina zalamu ala Muhammad haqqahum rijsan min asamaai bima kaanu yafsuqun. Ne aaya bi noonu la woon, gaa yi dina ci ala Muhammad haqqahum. Parce que bii la si ay am ci Alxuraanu Karim. Kon yaakaar naa ni nekk fii di hésité ci pas-pas siya naan ndax gëm lam du gëm mooy ñàkk bi ñàkk xam pas-pas siya. Lii ñu génnee échantillon la rek ci weddi gi ñu weddi Alxuraan. Am seen benn borom xam-xam boo xam dafa bind kitaab isbaatu taxrif fi kitaabi rabbi arbab, dëggal saxal ni ci Alxuraanu Karim bi taxrif lañu, mooy soppi nañ ay aaya, wàññi nañ, yokk nañu. Seen borom xam moo ko bind. Te parce que bu ñu gëm la ñoom si ay muy lu doy waar. Benn li ma waxoon ci Huseyn mooy lu waral ñoom ñu taamu Huseynu di ko sellal. Nekkul li mu bokk li mu nekk sëtu yonent bi la, ndax Xasan sëtu yonent bi la, loolu defuñ ko ci Xasan. Mooy li Huseynu takkoon doomu buur ba, mooy Saahu Zanan ca Perse. Ñoom ñu bëgg a dekkilaat nguuru Perse boobu la ci famille Huseynu. Moo dañuy wax naan Huseynu ba mu juddoo yaayam nàmpalu ko, yonent bi moo ko nàmpal. Subhanallah, boo demee ca Kaafi ma nga fa, nee nañ Huseynu ba mu juddoo yaayam nàmpalu ko, yonent bi moo ko nàmpal. Dañuy wax naan Huseynu balaa Yàlla ko bind la mokkal sariya, balaa moo existé. Kon Huseynu kan la? Yàlla. Nee na Huseynu balaa Yàlla ko bind la Huseynu mokkal sariya, la mokkal sariya. Subhanallah, pas-pas bii la gaa yi gëm, te mi ngi ci téere boobu ku lay ni dañu neen moo gën a wér seen téere yi. Léegi nag boo xamul dafa am benn système bu ñu doxalee ñoom muy taqiya. Taqiya mooy fen. Fen mooy damay ñëw xam ni gëmoo li ma gëm, ma feeñal ni li nga gëm laa gëm, fekk lu dëgg. Ñoom neen loolu dagan na. Moo dañuy wax ni Abu Abdullah moo ni taqiyatu min diini wa diini abai wala imaana liman la taqiyata lahu. Mooy taqiya mooy fen, nëbb dëgg, feeñal lu dekkul. Mu ne sama diina la di sama diinay maay, sama diinay bàyyi. Mu ne ku dul taqiya amoo ngëm Yàlla. Taqiya mooy si am mën na ñëw wan na ni gëwma lii gaa yi jox gëmuñu ko de, ñoom Alxuraan mat na, du ñu saaga saxaaba yi, fekk loolu dëgg. Pas-pasam mooy lii, mooy saaga saxaaba yi, loolu taqiya la. Léegi gaa yi nag taqiya bi li ñuy dégg du ñu xam. Mooy ñoom neen taqiya dafa bokk ci diine. Nee na ku am ku dul taqiya sax gëmoo Yàlla ñooñu. Kon pour gars yi si ay bañ leen a tromper, mooy de un, dañoo gëm pas-pasu ñàkk matuk Alxuraanu Karim. Muy benn. Dañoo gëm ni Huseynu ziyaare xabru Huseynu moo gën taxaw bisu Arafa. Dañoo gëm ni ñaan Huseynu, da koy dégg, yaa Huseyn, yaa nangam, ñaan ko, loolu lu wér loolu lu wat lu mat la, Yàlla dalay maam Huseynu dalay may, dalay jox. Dañoo gëm ni Ababakar dafa xañ Fatima ak xam teg ko ci bakkan. Dañoo gëm ni Omar ibnul Xataab dafa duggal Alin taal ko, dóor Fatima ba mu avorté, mu diri Alin génne ko. Dem nañ ba yegg ci Sabotage ne Umar dafa amoon feebar boo xam ne, subhanallah, Yàlla ma Yàlla jigéen kat bi mandiw moo koy faj. Ñu wax ci geste bu ñaaw, foog loolu am, Umar soog a wér. Moo tax ku xamul pas-pasu Chia yaay taxaw di wax. Léegi ku gëm pas-pas bii, naka ngay waxee ni na jullit ñëpp boole doon benn, nëbb wuute yi? Lii du wuute, lii musiba la, lii weddi la. Lii ku gëm lii, naka nga mën a ànd ak moom? Te Yàlla wax yi Alxuraan dafa mat. Li Yàlla ne mat na, maa koy sàmm. Bu nit ne matul, nga ne ko da nga négocier moom, ànd ak moom, wan ni benn ngeen. Ku Yàlla wax ni saxaabatul kiram ñoom, laqad taaba Allahu ala nabiyi wal muhajirina wal ansar, Yàlla jéggal na yonent bi ak muhajir wa ansar, Yàlla jéggal na leen ñoom ñëpp, muy saxaaba yi jógoon Màkka ak ñi ñu fekk Madina Munawwara. Nga taxaw nga ne ñoom ñëpp dañoo weddi Yàlla après yonent bi, ba li ci des matul li mu baaram, nga ne kooku nagaa yi jubóog moom, doon moom benn. Xulafaa raasidiin yi nga xam ni tey gannaaw Yàlla bu yonent bi jógee fii ñoo téye lislaam bi, di ko lawal, di ko lawal, def effort tey jii, seen effort ba dajale kaamilu Alxuraan, dajale ko, bind ko, tas ko, ba tey nga mën cee jot, muy njàngin mu sell mi. Ñooñu nga xam ne amal leen njukkal. Yàlla wax ji: wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ixfir lana wa li ixwanina allazina sabaxuna bil iman wala tajal fi xulubina xillan lillazina amanu. Yàlla mooy ñun nañu ñaanal ñi nga xam ñoo ñu jiitu, rawat na sahabatu kiram. Yàlla nag ñu jéggal, jéggal suñu mbokk gëm Yàlla yoo ñoo ñu jiital, ñoo ñu jiitu. Te Yàlla bul def benn noo suñu xol jëm si ñoom. Nga tax ko taxaw di saaga Aïcha, di saaga Aboubacar, di saaga Umar, nga ne kooku nagaay benn ak moom, nëbbu wuute yi. Kon Cheikh Moustapha, lii mooy ci résumé rek li benn point ci pas-pasu Chia, pour gars yi xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax baax a baax. Ñu bari nag émotion la ñu demee, xamuñu li xew, xamuñu li xew. Gis nañ ay borom sikkim rek mu gudd lool, nangam nangam rek ñu ne nangam, xamuñu li xew. Boo leer lañ yaakaar da nga bañ ak da nga nangam, déedéet, mais xamoo dëgg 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 pas-pas bi ñu bëgg a jàllale tey. Bu lawoon, ban gëm-gëm ngay am ci saxaabatul kiram? Ban gëm-gëm ngay am ci soxna Yonent bi sallam? Ban gëm-gëm ngay am ci Alxuraanu karim? Subhanallah, lu dangereux, lu dangereux. Kon Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, vraiment Oustaz Aba, leeral li nga fi indi am na solo trop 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 sax. Te lii jullit ñi dañ ko war a xam, dañ ko war a xam. Léegi man amoon na sax quelques extraits yoo xam te ne nii yoroon naa ko comme ça, nga xam te ne nii comme ñun panel bi duñ fi sosal kenn, kenn du sosal ku nekk say wax lañ di indi rek tegal la ko.
علي بن أبي طالب ربنا يوم القيامة، وأكد علي بن أبي طالب عليه السلام ربنا يوم القيامة.
Am na ñu gën a garaaw wax jii fi Oustaz Aba wax yëpp, am na ñu ko gën a garaaw yeneen nañ ko tegal.
فأنا شو بنظرك؟ أنا مش سني، أنا مسلم سني موحد لله سبحانه وتعالى. شو بنظرك، أنا كافر ولا كيف؟
كافر زنديق في نار جهنم وبئس المصير.
Subhanallah.
لا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
كافر زنديق ملعون، إبليس أشرف منك وأطهر.
الله يهديك يا شيخ أمير، الله يهديك يا رب.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي، لو أن عبدا عبد الله 1000 سنة وقام 1000 سنة وأعطى 1000 سنة وصام 1000 سنة وزكى 1000 سنة واعتكف في الجبال لا يفعل شيء إلا يعبد الله وجاء بغير ولايتك والبراءة من أعدائك أبو بكر، عمر، عثمان، عائشة والمقصرة، أكبه الله على منخريه في نار جهنم.
Subhanallah.
Balaa ngaa jàll foofu, man Moussa, balaa ngaa jàll foofu, ñu leeral foofu.
Bismillah, bismillah.
Dégg nga li borom ñi xamul li mu wax. Waaye daf ko laaj ko wax baatu seede yi, dëggal yonent Yàlla Muhammad sallam, gëm Alxuraan ak yooyu, ndax jullit la te nanguwul wilaayat Ali, mooy nanguwul ni Ali moo war a nekk xalifa, moom rek li war a topp, nangam Abubakar, nangam nangam. Mu ne képp ko wax, même boobu benn waay ñëwoon deful, musta def bàkkaar, li Yàlla sant rek mu nekk ci, julli mat na, koor yi mat na, muy génne asaka, di saraxe, dem ba ci montagne ba nekk fa di jaam Yàlla, dafa itikaaf ba dee fekk ko fa, te gëmul wilaayat Ali, nanguwul ne Ababacar, Omar, Ousmane, Aïssa safara lañ jëm, mu ne kooku ëllëg Yàlla ko dëpp jahannam. Kon ñii la gaa yi wax ni Ne leen gaa yi nangu ñu doon benn. Nee na loo mën a jaamu Yàlla, gëmal yonental ma, toppal la mu jàngale, toppal alxuraanu karim, toppal te gëmoo ni Ali Nabi Talib moo war a nekk xalifa après yonent bi, gëmoo wilaaya. Te wilaaya bi ñu koy wax mooy lan? Mooy yow presque jaamu Ali la, ñoom ñu ngi ko def ñoom. Gëmoo loolu ak loo mën a jaamu Yàlla, te rek teg ci da ngay nangu ni Ababacar, Umar, Ousmane, Aïssa yëpp safara la jëm ëllëg. Nee na boo gëmul lii, loo mën a jaamu Yàlla, boo même boo mës a def bakkaar, ëllëg Yàlla dëpp la biir jahannam. Léegi nag kii li kenn soso de, soso leen ko de, ñoom ñoo ko wax mu leer pour gars yi xam pas-pasu gars yi lan la. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Aba, xam naa bi moom Al Amin laa koy tegal quoi, parce que Al Amin, ginnaaw Al Amin moom man du ma ñëw ci traduction bi.
So Amir al-Mu'mineen says, other than Rasulullah, putting him aside, I am greater than every single prophet sent on this earth. So we say these things, right? And it's being recorded and we've got references and we can provide references, no doubt about that. And I've read this hadith myself, so I can give you the scans in the hadith, page number 87. But they say the Shia elevate him so high, they bring him, they think he was supposed to be a prophet and all this and all that. But Amir al-Mu'mineen, without a shadow of a doubt, after the Prophet, was the greatest man to walk this earth.
Est-ce que
The praises we have of Amir al-Mu'mineen is unbelievable. Yesterday we spoke about what? He stops an earthquake, he brings the sun back, he raises the dead, he changes the course of the universe.
Al Amin, da nga ci ñëw wala Amin da ngaa jàpp?
May xewlu waaye du mel ni dégg naa ko Sénégal de, xaaral ma noppi.
Waaw, dégg ngeen waa ji moom nee na amul kenn kuy dox ci kaw suuf si ku dul Seydina Aliou moo la gën ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Seydina Aliou day delloo jant bi, day dekkil doomu aadama yi, maanaam pouvoir yi ñu jox Seydina. Première vidéo bi ma ñëw nee na bu yooma xiyaamee moom Yàlla dañuy yàllaal Seydina Aliou. Lii nag bu fekkoon nekkoon ay vidéo
علي بن أبي طالب ربنا يوم القيامة.
Aliou Ibnu Talib rabbana yawmal qiyaama.
علي بن أبي طالب عليه السلام ربنا يوم القيامة.
Yéen ko déggal seen bopp. Kon yàllaal Seydina Aliou moom, def naa li ñu leen indil nekkul ay sos, nekkul dara. Te vidéo yu bari yu mel ni yu baree baree bare ñoo ngi ci internet. Bu njëkk bi am na dañuy nëbbatu, mais am na dañuy taxaw fësal ko complètement, complètement. Kon def naa ni pas-pasu chia bu ñu ci nekkoon doon waxtaan mën na ci indi yu dul jeex, yu dul jeex, yu dul jeex, yu dul jeex. Waaye nag mbokk yi, li war mooy ku ci nekk na gëstu sa lislaam. Ñoom bu ñu yaakaaree ni Seydina Aboubacar la ñuy attaqué wala Seydina Omar, ñoom dañoo juum de. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy attaqué, continuer directement attaqué Mawlana tabaraka wa taala. Ndax lan? Ndax Yàlla bu ko ne kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo war a yar saabatu kiram. Waaye naka la leen yaree ba ay milliers de saabatu kiram am ci moom, mu génn àdduna, ñoom ñëpp ñu tuub ba quelque lu ñu mën a wàññi ci baaraam yi des ci. Kon yar moom leen doon yar dara baaxu ci, loolu lañ bëgg a wax. Waaye yemuñu kon ci attaqué ko moom rek, waaye Yàlla mi nga xamante ne nii moo tagge saabatul kiram ba ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kon it Yàlla moom xamul woon xëy bi, moom xamul li waaj xam, xamul woon ni saabatul kiram yi bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, ñoom ñëpp dañuy tuub ba lu mat cinq wala lu moins de cinq personnes daal ciy des. Lii dafa garaaw, dafa garaaw. Alxuraan Yàlla ni da koy sàmm, ñoom ñu ne sàmm ko parce que manqué na. Chiite nag dama leen di jox benn, képp ku leen gis muy attaqué Buxaari, Muslim, mu nekkul coraniste yi nii, mooy dof yi nii, xamal ne ñu ci bare bare bu ñu ñëwee ci sufiyanke lañ bokk, ay chiite lañ. Loolu boobu ndax na ñoom fen dafa bokk seen diine. Fen nga wax leen damaa yére bu ñuul laa sol te nekkul yére bu ñuul, yére bu weex daf cee bokk, taqee dafa bokk seen diine, daf cee bokk carrément, seeni ponk def ci daf cee bokk. Wax dëgg bokk ci. Taqee am na fu mu amee nag ci lislaam, amaar ñëwoon na ci, buñ la nalee rey mën ngaa nëbb, waaye ñoom dañ koy fen naturellement, dafa bokk seen diine. Kon ñu def très attention ci ñan la ñuy bokkal ak suñuy pas-pas. Nañ def très attention parce que vraiment pas-pasu chia pas-pas bu très dangereux te moo ngi commencé di œuvrer, di dugg biir Sénégal. Ñoom dañoo gëm ne pour nga doon jullit dëgg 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 dëgg, il faut ngay fen, mooy taqee boobu noonu daf ciy bokk. Moo tax am na ñu ba dañuy tax naan waaw sufiyanke laa, man murid laa, waaw man tijaan laa, dañuy fen. Ñu ci baree bare bare ay chiite lañ. Bare bare ay chiite lañ.
Macha Allah.
Alamin, alamin noonu yow noppil.
Donc def leen attention, ñu baree bari mbañeel gi.
Li dëggal li nga wax mooy am na si ñoo xam ne chaque jour ñu def live, gars yi jàppal ne ci ay yoon lañ bokk fii, mais ponkalu chia lañu. Ponkalu chia lañu, ñu ngi ci internet bii. Dañuy jàngale diine, léeg-léeg ñu mel ni ko askanoo ci fenn, fekk ponkalu chia lañu. La mu saa wax, boo koo gis nekkul coraniste, muy attaqué Buxaari ak Muslim rek, jàpp xam li xamal ni chia la.
Wax dëgg Yàlla.
Xamal ni chia la.
Rahmatullah.
Benn téere la gëm, benn téere la gëm, muy seen kaaf yi boobule. Moo tax Lay wan ni mooy seeni benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ayatullahi al Uzma al Barqa'i, nekkoon ci njiit, Yàlla dogal ko mu génn de dugg ci sunna.
Jeex na.
Dafa bind benn téere bu ñuy wax Kasru Sanam, muy dajji kaaf yi boobu, seen téere boobu la. Mu ne téere bi mooy xërëmu si ay tey bu si ay nekk ci musa xërëb rek, mu ne téere bi moo ko waral. Maanaam bind téere di dat raddu kaaf yi bu tuddee ko Kasru Sanam, xërëm. Te seeni borom xam bu mag la woon ba nekkoon ci ayatullah. Yaakaar naa ni ñoom ñi ci bari xam nañu ay tappale la bu baax a baax a baax. Waaye wilayatul faqih dafa am xaalis. Boo ci nekkee ñëpp borom xam ne day jox asaka, day jox xumus, ngay toog di am xaalis, day jox xumus. Xumus ñoom duñu génne asaka, xumus la ñuy génne. Mais alal ji bu paree nga xaaj ko juróomi xaaj, génne benn bi di koy seen borom xam yooyu. Moo tax dafa bakkane trop, bu nga bàyyi ko lu jafe leen doon. Waaye ay caaxaankat dëgg, bis boo déggee seeni njàngale, ay weddi Yàlla kese kese la ñuy jàngale, ay musiba la ñuy wax. Kii ba demee ba naan kii Moustapha dugal sànq Ali ibn Abi Talib ëllëg yowmal xiyaam day àtt, day nangam, ay day rey, day dekkal, ay day wërsëgale. Mooy moom la bisa indirectement la bëgg a wax ni Ali mooy Yàlla. Waaw, Ali mooy Yàlla. Te pas-pas bi mi nga jóge woon ci Abdullahi ibnu Saba, nga xam ne moo njëkk a wax Alin
Anta anta.
Yàlla nga. Ba gaa yi amaandoon di ko wax Alin jàppale ma ko, moom mu daw. Biñ leen di rey, am na si koo xam ne dafa ne lii may wan ne Alin dafa ne lakk leen. Mu ne Alin lii may wan ne yaay Yàlla, ndax Yàlla rek mooy rey ci lakk. Abdullah ibn Saba moom biñ ko waxee keroon ni ko Alin faatu na, lu mu wax? Soo leen ma indi loon yuuru Alin ci bool taajal ma ko, ma gëm ni deewul. Alin dina ñëwaat def nangam ak nangam ak nangam. Kon pas-pasu si abi pas-pasu Abdullahi ibnu Saba la. Moo tax seeni borom xam yu bari nangu nañ ni carrément pas-pasu Abdullahi ibnu Saba li ngay wax daf ci tax ripp. Kon loolu mooy lu wér, Cheikh Moustapha.
Effectivement, même pas-pasu Yàlla Yàlla boobu noonu foofu la jógee, ndax da doon wax naan anta anta, moom la doon wax Seydina Aliou naan ko moom mooy Yàlla ji.
Yow.
Waaw, naan ko yow la, yow la. Donc moo tax ñu bëri pas-pas yi ñuy yore di ko dëngal seen, di ko yëngal Sénégal sax, xamuñu origine bi. Waaw, mooy seen xadis mawdu yooyu ñoom te dañ koy créé naan kuntu kanzan la uxrafa ahwatu an uxrafa, gëmloo nit ñi ni ay ñaari leer leer lañ woon doon àndandoo mook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndigg ci ndigg. Ay pas-pas yu bon yu baree bare yoo leen di dégg ci pas-pasu chia ci la jóge, ci chiite yu bon yi ñoo ko fi indi. Xam naa ni Oustaz Aba am na ñu peut-être bëgg a ñëw contribuer, incha Allah. Abdallah doon wax ne amoon na ay questions yu mu bëggoon a ñëw.